Man du jigéen bu ñëw rek nee ma damay tas. Par exemple, jigéen bu ñëw wax ma ko rek, li ma ko, parce que am na ay doom, li ma koy ñëkk a wax ala noo toog fii. Non, non, que mu am ay doom, que mu ñàkk am ay doom, bu ñëwoon wax ma, naa ko laaj lu tax, ba mu toog wax ba mu leer, ma déglu raison yi. Xam nga la moo tax? Parce que Yàlla du juum. Yàlla mi may takk moo may du mën a tas tamit. Bu fekkoon tas waroo ko mas a def, Yàlla dootu ko permettre.
Léegi kii mooy lan? Wala yaa ngi may jaxase sax. Benn moment fa laa doon waxee, nee nga mun nañ dem ba si biir, xam nga, gis nañ fi amour boobu mu dem, terewul ñu nekk di gérer relation bi. Bon, foofu responsabilité la. Tey man gis naa ne comme bon ñiy tas léegi nii, daa fekk ne dañoo dugg si mariage tey tas suba quoi, y a rien là-bas. Mais tey jii nii man gëwma yow nga nekk jigéen, am sa jëkkër, ngeen sëy ba benn moment donné, nga ne am ay doom, après da ngeen tas. Loolu c'est pas normal. Même bu mbëggeel moo dem sax, waroo leen tas. Man si yoon da ngeen war a maintien affaire bi, parce que da ngeen xool ci xale yi quoi. Man ci loolu laay wax. Tey jii ku jigéen bu waroon tas ñëw di ma ko wax la laa kay carrément bu des, parce que sëy dafa ànd ak yéen yi, da ngay muñ. Muñ googu noonu ngay def noonu, en fait mooy sëy gi ci boobu, mooy jaamu Yàlla bi. Donc matal sa jaamu Yàlla, muñal sa muñ te nga xool ci doom. Donc c'est normal bu amul boobu demee sax ñu continuer. Est-ce que comprends? À un moment donné may da d'accord si wax rek, maa ngi ñu bokk même débat bi nii.
Ah, si li nga mujjee wax laay jiitu.
Ah, bismillah.
Après moo ne ñaari points yi njëkk yi day rejoindre li ma wax. Li nga mujjee wax léegi nii, xam naa point de vue bi ngay waxee.
Si.
Mais man du jigéen bu ñëw rek nee ma damay tas. Par exemple, jigéen bu ñëw wax ma ko rek, li ma ko, parce que am na ay doom, li ma koy ñëkk a wax ala noo toog fii. Non, non, que mu am ay doom, que mu ñàkk am ay doom, bu ñëwoon wax ma, naa ko laaj lu tax, ba mu toog wax ba mu leer, ma déglu raison yi. Xam nga la moo tax? Parce que Yàlla du juum. Yàlla mi may takk moo may du mën a tas tamit. Bu fekkoon tas waroo ko mas a def, Yàlla dootu ko permettre. Voilà. Tu vois, donc bu ko permettre rek, c'est que am na scénario yoo xamante ne da nga war a jóg dem. Tu vois, parce que en tant que góor, boo marié ku jigéen koo xamante ne kooku maana day taal, mën na yàq sa àdduna, kooku da nga ko war a bàyyi dem. Am na jigéen mën nga marié góor boo xamante ne kooku maana day taal, da nga ko war a bàyyi dem. Nga ñëw ngi naan sëy da nga war a muñ, da nga war a muñ, da nga war a muñ. Loolu d'accord naa si, mais d'accord ma si nit ñi fi ñuy waxee. Nit ñi dinañ wax par exemple da nga war a muñ si peut-être koo xamante ne dañ koy dóor, dañ koy wax da nga war a muñ. Man muñ bi ma gëm, man muñ bi ma gëm du koo xamante ne dañ koy mettital wala di ko toroxal wala dem la. Xam nga ban muñ laa gëm? Mooy xëy na yéen ñaar yéen a ngi nekkoon boobu, Yàllaa ngi tijji bunte yi, macha Allah, tout allait bien. Ngeen xëy bés am lu xew, nga loolu Yàlla. Après affaire yi gën a metti tuuti, peut-être lekk jafe na, naan jafe na. Foofu laay wax muñ, parce que yow li ngay muñ loolu du loo xamante ne ki nga nekkal moo ko teg sa kaw. Loolu alal ndogal Yàlla, Yàlla di si, tu vois, parce que man moom personnellement, man boo amoon avant moom lii daan nañ ko def, peut-être mën naa si gën a waxtaan ak mag ba comprendre loolu mu demee. Mais man boo amoon sama doom ba xëy bés ma yow xëy bés dégg ne waajur da koy dóor, donc je ne veux rien chercher à comprendre, dama koy dem jëli, parce que duma ko bàyyi ñu koy dóor ba muy dee wala lu mel noonu. Tu vois, bëgguma ñu koy dóor si kanamu doomam wala lu mel. Donc man genre muñ boobu d'accord, mais muñ loo xamante ne ndogal yi bu Yàlla wàccee seen kaw la, du moom moo la ko teg, mais lu Yàlla wàccee seen kaw la. Man loolu muñ boobu noonu laa gëm. Moo tax li gars yi di wax non, relation dafa bëri liggéey. Man si man relation bu normal waru la bëri liggéey noonu. Relation bu normal bu ku nekk bu defee wàllam nii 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 nii, non, liggéey bi du doon supporter ki nga nekkal wala lu demee non non, ala yéen ñaar ngeen ànd supporter ndoo leneen li nga xam ne Yàlla moo teg seen kaw. Loolu mooy pour dernier point. Mais pour deux premiers points yi nga wax, li nga njëkk a wax mooy, xam nga da nga commencé lii nga ne relation yi li tax léegi baaxatul, c'est que jigéen ñi bu ñuy dugg si biir relation li ñuy seet baaxul. Si yow ku njëkk bu dugg si relation li mu fa war a xoole ji ala bëggeel, alors que
Pas li muy seet, pas li muy seet loolu, c'est normal mu seet ko. Dama ne bëggatul, bëggatuñ, maanaam mbëggeel googu ma la ne moo war a doxal li nga xam ne après mooy mootali li ñuy seet ak la koy seet yëpp mu dem. Loolu moo ñëwul.
Loolu moo ñëw.
Maanaam dañuy gis tey ku ñëw, je te jure na li ma lay wax, dafa am fu lee fu ma ko teg. Yaa ngi ko nit ñëw na message ma ne ma j'ai un nouveau copain. Yaa ngi comprendre? Ma nekk ah bon, kooku foo xamante ak moom, yaa ngi comprendre, ak yéen ñaar yan façon affinité ngeen am ba tax nga xalaat que ne mun nga nekk ak moom affaire yooyu noonu. Et que est-ce que tamit nekk na gis nga ne mun na nekk lu sérieux affaire yooyu noonu. Xam na la ma franchement parler, je sais pas, bi ñu xamante ne deful une semaine et tout ça, on verra affaire yooyu. Ma ne ko ah bon, c'est normal, soo fi ngeen xamante peut-être ñu gis ne mën na dem. Mais après dama ko laaj en fait lan moo tax nga dugg si en fait, parce que bi mu génnee si relation yàggul. Xam la ma je m'ennuyais comme ça, je m'ennuyais moo tax ma dugg si. Mu laa ko njëkk a wax, relation bi boo demaatee ba si biir fa waa ji ñëwul andi la loo xamante ne moo mën a camoufler ennui, dañ si gën a mu ne ma wax. Donc tu vois que kooku mbëggeel boobu taxul mu dugg si.
Waaw.
Te pourtant ñoom ñaar même bu sérieux wee sax, bu ñëwee ba si biir da si gën a demaat ci leneen.
Non, ko loolu kooku la.
Mais kooku la, mais su ma nee kooku la, saa yi je te parle de manière générale de booy bu leen dof, xam nañ ñu demee ah.
Non, xam nga lu tax dama mën a ànd ak yow si loolu? Man je pars du principe que bu ñuy wax waxtaan bii, lu tax relation yi yàgg fi léegi, je pars du principe que ñoo ngi wax si ñoo xamante ne bëgg nañ am relation bu yàgg, waaye mënatuñ ko am. Lan moo leen ko tere? Ki nga xamante ne dafa jóg masula bëgg relation bu yàgg, kooku ah loo mën ci wax, bien sûr bëggul relation bu yàgg. Ki nga xamante ne jóg na man bëgguma relation bu yàgg, kooku du ko am, parce que moom mooy jóg génn bëggul loolu. Mais kon kay bu ñuy wax, dañuy wax si ñi nga xamante ne bëgg nañ ko waaye mënuñ ko am. Lan moo tax? Est-ce que tu vois, moo tax ma doon waxee foofu yow. Non, bu fekkee da ngay wax fokkat kay, loolu am na côté jigéen, am na côté góor, loolu fépp la am.
Non,
que mu doon relation simple, que mu doon mariage. Am na ñenn mariage ñun suñ ko aj, ñoom ajuñ ko foofu, dem marié wu après génn fa dem dugg yaa feneen, du dara si ñoom. Mais ñooñu kenn mënu leen dara, loolu seen décision boppa la. Xam nga ki nga xamante ne bëggul nga jàppale ko fii ba su tubaay, mën nga am xaalis bi ëpp si monde bi, mën nga doon kii ëpp xam-xam si monde bi. Ki nga xamante ne bëggul nga jàppale ko, mënoo kaa jàppale. Lii gars yi di wax, nit ki mën na jël togga togga dagga dagga bi saxamil la ko, loolu lépp nii dugal ko sa gémmiñ, boo oroxul du jàll. Liir mën nga ko sexal léegi wenn ak loo mënti bëgg, bu oroxul du jàll. N'est-ce pas? Donc yow li ngay wax nii, loolu la en fait. Ki nga xamante ne bëggul relation mooy ki nga xamante ne bëggul orox, fii ba suba nga koy sexal du nekk, mën na ko dugal si relation bu ne indil mbëggeel beex tout ça là, moom bëggul relation bu yàgg du jàll. Loolu wax si sax perte temps la.
Mais booy buñ honnêtoon rek laa dem ci commentaire yi wax que ne honnêtement li tax ñu dugg, tu vas voir que 80% ñoom ñëpp même cas boobu la.
Non, li ngay wax
Mais leen la ñuy def, leen la ñuy def, dañuy jóge si cas jigéen ñëw si góor, parce que kii nii buñ ci jàpp fii ba suba.
Non, xaaral, xaaral, am na fu ma war a daaneel. Ah, attention, am na fu ma war a daaneel. Voilà, xam nga
Man daa ko de, dama rejoindre sa point bi nga wax sànq.
Am na loo wax sànq. Léeg lu am solo loo xam te ne dafa rejoindre sa yëpp. Yaa ngi ne xam nga nit ki day mariage arrangé bi, affaire yooyu day dugg si biir, après day dem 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 si biir ba mbëggeel bi ñëw. Voilà, léegi bu fekkee loolu am na, maanaam ñoom seen relation am na lu ko téye woon, ñu ne si di si gis ne boobu muy neex ba mbëggeel bi ñëwaat. Yow sax wax nga ko, da nga war a di séduire sa jabar bi par moment et cetera. Loolu qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que boo ko deful, peut-être mbëggeel bi fi newoon mën na dem. Tu vois, foog nga koy jéem a indiwaat. Mais période bi nga xamante ne dem na ba nga koy indiwaat, bu fekkoon lépp ala mbëggeel bi ñëw, bu ma yëgatul mbëggeel bi rek jeex. Mais kon bu xësee ba dem, doo am sax chance indiwaat ko. Bu demee rek waa ji jot na romba. Te comme man nga nekk si relation, mbëggeel new ko, ngeen am loolu seen relation bi avancé, mbëggeel bi maanaam kii gis na si boppam franchement affaire yi neex na ba léegi mbëggeel boobu commencé jóg si moom. Kon ki nga xamante ne moo ngi jóg dugg ci si relation, mën na bañ a séntu mbëggeel boobu yéen début. Bu ko amee si début bi, tant mieux, mais même bu ko amul, na xool kii est-ce que mën na ma teg si condition yu baax. Waaw, buñ duggee si man ma defee li ma war, moom nag li ko wax, bés dina ñëw mbëggeel boobu ñëw. Kon finalement ñu dugg si biir relation, li si important di ci mbëggeel bi.
Du wër ji mbëggeel
ala xool bi ndax ku nekk si yéen ñaar mën na def.
Du wër ji mbëggeel bi, dëgg la, du wër ji mbëggeel bi. Yaa ngi comprendre? Mais da nga war a fàttaliku benn affaire. Débat bi dafa bëri ay point, dañ ne la moo tax yàggatul, te dañoo war a wax li tax yàggatul, li nga xamante ne moo bon, ak wax li nga xamante ne moo baax. Yaa ngi comprendre? Donc man dama ne mbëggeel googu noonu bokk na si point essentiel yoo xamante ne da si war a nekk. Bu si nekkul, loolu mun na nekk. Léegi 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 xoolal, léegi d'accord, gars yi wax leen après, xoolal, ñoo non sérieux, ñoo leen si commentaire yi après ngeen expliqué carrément maa ngi moom dañoo réer.
léegi Ok.
Léegi sànq li nga waxoon, c'est important. Nee nga jigéen dafa war a muñ set, mais am na yenn muñ yoo xamante ne doo ko kii. Bon, loolu nee nga waaw, doo conseil personnellement. Et man damay rejoindre si loolu. Ku ñuy dóor moom saay doo nangu sa doom ñu koy def loolu. Non, mais tax ma ne c'est pas pour rien sëy yi léegi ñu si boole mbokk yi, parce que ñoo koy takk, ñoo koy tas. Bu problème amee, mun ngeen gérer entre couple, mais yenn problème yi parents yi ñoo koy ñëw gérer. Donc tey jii kuñ door da ngay dem wax ñu door, parce que fii am na ay droit quoi. Joxuñ la mbaam, joxuñ la fas, ñu dañ la jox. D'accord? Donc boo fa defee naka sulu noonu, buñ ko xamee dañ koy ñëw régler. Soit da ngay nekk nit boo mënul nekk, ñu jël suñu doom, te di nga jël amit ay kii, ay ñu koy sax.
Voilà, ay conséquences.
Di nga jël ay conséquences.
Waaw.
Donc côté boobu moom bul sa xalaat quoi.
Non, man fi ma waxee mooy gis nañ ko si théâtre de toute façon. Ak yu demee noonu yëpp yoo xamante ne dañuy di nit ki téye di dóor, ñëpp xam nañ mu ngi koy dóor, mais dañ naan kaan muñal. C'est que la moo tax jigéen ñi baatu muñal boobu soo feen léegi selon toi? C'est parce que genre affaire yooyu ñu leen wax ñu muñ ko moo dul yoon. Li leen bëgg muñ loo moo dul yoon. Enfin man si li ma gis man. Bon, après
Waa ji daal 100% féministe la kii. Mais bon, wuy ma xoolal, nice, soo leen paree ngeen wax si loolu.
Nañ wax
nañ tourné, nañ ñëw si gars yi.
Nañ résumé, ku nekk joxe moom de manière générale lan la bëggoon expliquer ci affaire bi, après gars yi wax ñoom liñ ci xalaat. Man personnellement, man ni ma comprendre li nga wax mooy jigéen ñi li tax relation yi yàggul instant bi si seen côté, ñoom côté bi nga xam te ne seen erreur la ñoom, li tax yàggul mooy Bu ñu dugg si biir, xoolatuñ si mbëggeel ñoom, luñ si mën a am rek la ñuy xool.
Si mën a am wala toppandoo wujjante bi.
Man ma ne Voilà.
Xam nga.
Man ma ne je ne suis pas d'accord, parce que ku jigéen ki, même bu fekkee du ñu dugg si biir, li ñu si mën a am rek la xool. Ñoom ñaar ñëpp, ku si nekk bu defee li ko si war, mbëggeel boobu mën na génn. Léegi am na jigéen yoo xamante ne rek ñoom carrément xaalis rek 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 par exemple la ñuy wër. Kooku xolam tëju na, amul keneen ku si mën a dugg. Lii tax ma ne ba tey foofu noonu man du ma ko pousse jigéen, mooy ku mel noonu, ku góor ki moo ko waroon seet. Tu vois, am na nu muy melaax, yow war nga mën a seet ne kii nii xaalis rek moo ko si dugal, te kooku waroo dugg si relation ak moom, mariage am. D'accord, donc ñooñu cas yooyu noonu je les mets de côté, mais je parle de ñi nga xamante ne jóguñ naan ay non, xaalis rek laa, peut-être am na lu ñu dund lu metti wala genre, ñu ne non, franchement dañ bëgg a noppal seen bopp, ñu ne léegi man relation damay xool ci koo xamante ne man na ma dafa dal kooku noonu, man aw ma benn lii moo koy def tant que moo ngi def li ko war, li ko waaj muy def, man gëm naa ne tôt ou tard man loolu mooy li ma doon expliquer.
D'accord naa, mais d'accord naa, parce que xam naa ne moom ci benn côté man si man dama jàpp ne ñoo bokk li ñu wax, mais peut-être man sama explication fi ma koy waxee ak yow fi nga koy jéem moo dul bokk, mais d'accord naa.
Ça Mais ah Ah waaw, man loolu moom lu ma taam wax la moom, jigéen moom booy xool góor da nga war a xool lu mu yor.
C'est normal quoi. Mais c'est normal, nit En fait leen dafa am cette phrase là: toute relation n'est par intérêt, ça lu leer.
Da nga war a xool. Intérêt.
Loo gis am na intérêt quoi.
Intérêt Des deux
C'est normal. Da ngay xool li nga xamante ne kat moo boo si duggee di nga si am lu positif, nga dugg si.
Voilà.
Mais dama ne même sans ça sax, même avec ça sax, y a un petit truc, tout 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 y a un petit truc. Ça yi crêpe wala yeneen affaires yi, ceeb loo ko togg togg mu neex, saa yi bu amul saf-safal geen ku ko ñam dina dumóoyu.
Non.
Donc saf-safal boobu noonu nga jël, yow saf-safal da nga ko jël minimiser ko en fait.
Ah non, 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 man dama ne saf safal boobu Du lii si gën a
Xoolaat ay mbiram. Kaa ñëw si gars yi wax gars yi instant gars yi xam naa fi ñu toog góor ñi ñu kontaan, ñu naan ñu ngi baatee gars yi.
Oui.
Lañ ñëw si.
Non, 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 waaw, léegi jot nañu àgg si moom, waaw.
Ñëw si yéen.
Non, man xam wax man réel na man lan laa jàpp ne moo tax relation.
Right.
Xam nga lan laa jàpp?
Yep.
Parce que nit ñi mënatuñu relation. Tout court, parce que nit ñi mënuñu relation, parce que kenn jàngul leen relation.